Jaajëf, c'est parti. Donc heure bu baax bi, hashtag bi miin ngeen ko, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Jaajëfal bu baax waa rédaction beeg El Hadj mi doon wax ci date Viviane bi. Mais en attendant date bi di ñëw, ñu yaatal leen, jox leen information yi ci li gën a fës ci internet bi, mooy seen journal du web. Tey nag exceptionnellement dañu am ay téléspectateurs yu exceptionnel, soxna Naata Mbaye ak Adja, ñu ngi fii toog di ñu seetaan bu baax a baax. Mairie, nuyul téléspectateurs yi, nuyul internautes yi.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Naka sa lu ma bëggoon wax, cere tam xarit bi.
Balaa cere bi.
Balaa cere bi.
Man ci inondation yi laay jógee ba pare.
Mais xam nga inondation yi tamit, mairie.
Waaw.
Wax nga ko ci live Facebook yi. Seetaan nañ lépp di.
Waaw, boobu bu Yoof la.
Ñun ñëpp dund nañ ko, li nga dund nii ñun ñëpp moom lañ dund, dañ ko ne.
Ba léegi nañ ñëw rek, nañ ñëw, waaye yow lundi xëy si nga, xam nga yow lundi xëy si nga.
Mais dafa am fi ñu dañoo kii rek jaar. mais waxal naa la fii ci télé bi que ni.
Waaw, ñun Ñun dañu baare woon. Non, da nga wax ba pare, ma ne la dinaa indi preuve à l'appui. Tegal leen ma sama preuve à l'appui. Waxoon naa Youssou Sylla mu teg image bi.
Mais ko ci Ko ci preuve à l'appui mooy lan?
Na ma ko tegal. Na ma ko tegal. Mooy barrage bi, gis nga ko nii. Lii suñu koñ la fii. Nit du jàll.
Nii lañ ko wane Mais nii lañ ko wane woon, da nga bëgg a démentir waa RTS.
deux du jàll. Mais waa RTS ba ñuy def loolu.
Mais bu xuloog ñooñu dagg rek.
Dama koy wax mu leer, waa RTS ba ñuy def loolu naan les eaux sont parties, les eaux n'étaient pas parties. Te mooy oculaire mooy wax ak yéen nii.
Kon yow tey da nga ñëw uniquement pour defante.
Non, defante wu ma, damay leeral rek. Xam nga waxoon naa rek keroog ca message bi, bu ma ñëwee balaa maa def dara dinaa leeral lépp mu leer. Barrage gaa ngi nii, dañuy nekk di liggéey te télé lañ nekk, yaa ma koy rappeler chaque jour. Ne lépp leer rek, mu ngi nii, kenn du jàll, yëpp gaare.
Mais lii bon.
Waaw, ci kaw loolu nag tey moom dañu def.
Tey dama fi nekkal waa kii, ah bon, image bi mën na nekk bu yàgg.
Non, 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 y a la date, tu sais, nous on travaille sur le digital. Ndiaye, ah oui, y a la date, y a tout. Non, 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 tey moom yooyu yëpp dañ koy Waaw, tey à la Michael Scofield laa ko defee, daal def Prison Break, génn wiiri, donc ñëw di leen nuyu téléspectateurs yi, di leen dalal aussi ci seen émission du web, di leen naan namoon naa leen trop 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 trop.
Waaw, d'accord, léegi.
Cere ga nag neexoon na, waaye ca courant coupé lañ ko toggee. Lii ma dal ren jii duma ko fàtte.
Jaajëf. Non, damay reetaan benn commentaire internet yi. Tey suñu téléspectateurs yi dinañ comprendre de.
Waaw, duñ comprendre.
Naata ak Adja. Tey dañoo am ay téléspectateurs yu exceptionnel. Tey mu ngi nii, ñu ngi di suivre li xew ci biir internet.
Ndeysaan, dañoo fekkee jour bu important tey nii.
Bari ngeen ci d'ailleurs. Bari ngeen ci d'ailleurs, ndax yéen gis naa commentaires yi déjà, yéen ñëpp ni ngeen di dundee inondation bi, wax nañ ko fii. Ku ci nekk koñ bu nekk li nga dund, mais jàllale nañ ko fii ci réseaux sociaux yi. Mën na waxoon naa ko lundi que ni Facebook dafa inondé, Instagram inondé, TikTok inondé.
Laay.
Mais koñ yu bari nag vraiment gis nañ ci évolution booy voilà, mairie ñoom nee na seen koñ ba tey.
Waaw, ñun ba léegi ñu ngi ci barrage.
Mais xam naa ne gars yi pour toujours trouver solution comme ni ko DG bu wala ki jiite sapeur pompier yi keroog invité nañ leen info matin. Explication yi ñu joxe mooy toujours trouver moyen que population bi nekk ci jàmm. Lu mën a nekk la. Léegi bu ñu jógee ci loolu, ñu njëkkee ci xibaar yi. Post bi ma gis kooku def ci temps ñu ngi doon sapeur pompier, mais directement ñu bifurqué ñëw ci policier yi. Mais policier bii moom vraiment li ma gis témoignage bi internet bi def, mérité na légion d'honneur de.
Kooku kay instant bi dañ ko war a tappal médaille.
Man nag maa ngi koy seet parce que démb bi ñu ko posté ci réseaux sociaux yi, ci saa si naan trouver leen ñu contact policier bi.
Non, c'est-à-dire li mu def dañ ko dul faral di gis fii Sénégal, parce que ci VDN bi dafa am benn ndaw soo xamante ne dafa daanaka tàqalikook sagoom, daal di tëdd ci digg tali bi noonu.
Lan la def? Ci suuf.
Léegi oto yi di romb, mais au lieu ñu jàppale ko, jàppale wuñ ko, dañ ko doon contourner di dem. Mu am nag ñoo xamante ne dañu ko bëggoon ñoo jàppale faf nag gendarme boobu wala policier boobu njëkk leen si ñoom, mu daal di def benn acte boo xamante ne daf leen a marqué, ndaxte dafa dindi tenue am, jël yéreem bi xottil ko, defal ko ko jupe, parce que kooku ni ko ndeyam juree rek la nekkee woon, daal di ko avec moom li mu sol defaral ko ay tenues de circonstance pour muur ko, yiir ko. Donc mu nekk loo xamante ne lu rafet la, ndaxte quand même ay oto ak ay sénégalais, oto des sénégalais romb nañ ndaw si si digg tali bi te ñëwuñu ko jàppale. Donc mu nekk loo xamante ne nii lu mat a wax la, acte civique la. Médaille mën nañ ko may médaille de, mën nañ ko jox médaille.
Benn commissaire envoyé na ma, commissaire Dramé. Jaajëfal ko bu baax. Am na nee na motard la nekkoon. Effectivement, donc pour vous dire que ni voilà, gars yi ñuy suivre partout.
Policiers yeeg gendarme yi, gis ne xalaat gendarme kase. Saa su ne bu ñuy jafe joxe genre information yi ni mel, da leen intéressé, rawatina ñi ñuy vidéo yi nga xamante ni gars yi dañ ci tey am nañ ci benn d'ailleurs, nañ ci ñëw.
Waaw.
Vidéo ñi nga xamante ni ay sàcc lañu rek, mën nañ ko waxee noonu, voilà, gars yi vidéo de caméra de surveillance leen partagé.
Caméra de Surveillance.
Ci kanam dinañ ci ñëw. Mais kii motard bi Géejawaay la nekk, mais soxla naa contact am.
Waaw.
Démb bi ñu ko publier ci réseaux sociaux yi, moom policier bi ñu ñuy waxtaanee nii, te mu def vraiment lu rëy.
Acte civique boobu.
Acte civique la vraiment, mais à l'honneur de tenue bi, mais surtout homme de tenue yi dañ leen respecté fii ci réew mi. En plus ñoom tamit ay professionnels lu ci ëpp.
Effectivement, ba pare xam nga il faut qu'on aille au-delà, parce que yenn saa yi dañuy xam ne dañuy ñàngal ba nit ñi dañ leen di ragal aborder wala loolu, mais ay nit ñu baax lañu, ay nit ñu accessible lañu.
Mais avant tout ay sénégalais.
Ah waaw, non, je veux dire parce que xam nga nit day ragal homme de tenue, xam nga homme de tenue rek dafa diis si nit. Dañuy naan ah man dama ragal homme de tenue, du ma def ak ñoom, mais ay nit ñu oyof lañu. Donc di leen remercier waale ñoom ñëpp, corps bi yëpp, tenue moo xam gendarme, policier, borom béret yu rouge yi, sapeur yi, ñëpp. Mais daal en tout cas kii moom franchement mérité na, voilà, on lui tire vraiment le chapeau est très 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 bas.
Jeex na, démb ak tey témoignage la. Xam nga léegi réseaux sociaux yi dara du umpee, di nga defal nit rek mu def post ko, parfois partager vidéo yi, parfois que ça soit mu nekk lu doy waar, mais parfois lu neex it tamit, ñu nit dañuy partager lépp. Am na solo. Buñ ci jógee WhatsApp moom li muy indi lu bees, gis naa démb ba tey gars yi di jubilé.
Mu ne nii kay gars yaa ngi jubilé, est-ce que duñ woote tànn beer? Xam nga li nga xamante ne ñëpp a ngi koy wër, quitter un groupe te kenn du xam ne quitté ko.
Xanaa seen groupe famille bi nga bëgg.
Ñu dugg dugal la ci groupe gi rek.
Sànq ba tey mi ngi naan ma loolu moo ko ci gën a ñor, ndax dafa bëgg génne groupe famille.
Non, parce que c'est-à-dire xam nga boo génnee déjà affaire bi day bind diw a quitté la conversation. C'est-à-dire ñëpp ay gis, munoo làqatu. Archivé ngay nekk di def. Te léegi nag marque jàppale nañu, dégg na suñuy suñu li ñu doon kaas. Donc premier changement bi nga xamante ne dañ koy noter mooy maintenant il sera possible très bientôt de quitter un groupe te du am notification, kenn du yëg. Maanaam da ngay naan sarax ne waat sarax génn.
Déjà Amoon na moyen wu expliqué wu nañ leen ko ci émission bi.
kenn du yëg.
Naka ngay duggee ci groupe wala boo bëggee ñu boole la ci groupe boo nga xamante ni du la neex.
Voilà.
Amoon nan moyen boo xam ni doo ci bokk.
Am na benn groupe bu ma bokk ak Chérif Dia. Boobu maa ngi jéem a xool na ma ciy génnee.
Léegi nag am nga possibilité génne ci groupe te kenn du yëg.
Te kenn du yëg.
Beneen bi lan la?
Beneen bi, xam nga capture d'écran toj na réew mi, yëngal na, yëmbal na monde bi. Loo def rek ñu ne capture d'écran yónnee. Léegi nag capture d'écran moomu dañuy def de telle sorte que dootuñu ko mën a defati. Waaw. Loolu yëpp ci xeex la. Ci xeex yi nga xamante ne nii mooy li jot a am waa désinformation, mésinformation, fake news ak yooyu yëpp ak boole yi. Ak yooyu yëpp di wa wax rek capturer nekk am ma yónnee la. Yooyu yëpp preuve ngoog dañ koy dindi. Beneen bi.
Comme moom rek.
Moo de
li lay def day capture envoyé la, mais léegi incha Allah dootoo capture.
Man dama capture de.
Ñëwal.
Yàlla baax na. Aussi mën nga contrôler kan moo xam ne tu es en ligne ou pas. Ndax xam nga yenn saay boo nekkee ci WhatsApp bi dañuy def en ligne ci kaw.
Buñ la gisee en ligne rek commencé laa woo.
Waaw, commencé laa woo, commencé la bind, fekk yow xëy na da nga jàpp munoo tontu, ñu ne waaw koy mag may snobé wala nii wala naa. Léegi nag tu as la possibilité bientôt nga nëbb li nga xamante ne moom moo di fonctionnalité boobu. Maanaam da ngay nekk en mode invisible, caché, kenn du xam ne ndax yaa ngi connecté ou pas. Xam nga Facebook am na ko mode fantôme beeg invisible. Léegi dañ koy indi ci li nga xamante ne moom moo di WhatsApp bi. Su ko defee yow ku la bind saa yoo libre rek nga koy mën a tontu.
Macha Allah.
Waaw.
Ay innovation ay yu bees yoo xam ne pourtant annoncé woon nañ ko fii boo leen seetloo ay weer ci ginnaaw.
ñetti poñ yooyu daal
Mais léegi nag dafa gën a marqué ci boppam moo ko confirmé ci compte officiel am Facebook am. Démb ñëpp partagé ko, Sénégalais yu bari gis ci seen bopp, surtout coowul groupe famille yi fi mu ne nii. Ku ci nekk
ba pare tu sais Marc, xam nga la la def.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ci nekk ci
dafa njëkk a yokk groupe yi ba 512. Léegi groupe bi mën nga def 512 personnes.
Mais tey assemblée générale.
Ay, 512 personnes. Moo tax mu créé bi.
Mettez meeting.
Moo tax mu ne léegi mën ngeen génn te kenn du leen yëg.
Am na solo loolu. Moo tax it ñu ci bari comme internet yi ñuy envoyé naan ñu ay reetaan de leen ree. Mooy mairie tey ni mu ñëwee nii ci koñ bi, autorité yi nii, mais mairie reetaan.
C'est la nourriture de l'âme.
Effectivement, bi ngay wax nag la ma ko benn internet envoyé ay ree.
Waaw, c'est la nourriture de l'âme.
Tegal ko vidéo bi.
Tegal leen ma ko ma ree.
Dañ ne dañuy bañ ku ree, dama bëgg ñun ñëpp ñu reewandoo. Ree leen. Ah, comme loolu lay bañ ku ree, na ñëpp ree, na ñëpp ree. Waaw, parce que foog ñu ree, ñun suñu xol yi dafay neex. La ñuy wax.
Dañ ne dañuy bañ ku ree, dama bëgg ñun ñëpp ñu reewandoo. Ree leen.
Mais nii la reetaanal, même boo inondé tamit reetaanal.
Baax na.
Même boo inondé.
Ma ne Am na situation yoo xam ne boo ci tollee non doo xalaat ree, mais nii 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 dafay wàcce stress, ñu bàyyi yaram bi mu glissé rek.
joie de vivre dafa baax. Sànq bi mairie di wax noonu la ñu benn internet envoyé li nii ngeen hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Li xew ci internet bi bari na ci ay information, mais fii ci émission bi dañ koy décortiquer, expliquer leen pourquoi yenn information yi, ndax wér na, ndax am na wala amul. Fi ngeen koy amee ci Télévision Futurs Médias. Bis bu ne la, lundi ba jeudi à partir de 14h. Léegi ñu wax ci UCG, temps ñu leen remercier bari na, gis naa internet yi moom vraiment chapeau, dañuy xam nga Sénégal.
Waaw, dañ ko soxla nag parce que
quand tout se passe bien dañ lay féliciter moom. Vraiment boo defee yenn liggéey yi am solo yi.
Mën nañ ko reconnaître sénégalais. Quand ça va pas dañ la koy wax ba mu leer, mais quand ça va bien aussi il est bon de le dire. UCG ñu ngi def vraiment depuis tabaski bi ñu ngi leen koy won, mu nekk di taw wala dara, ñu ngi ci suufu taw bi di essayer nettoyer, raxas ba mu set li nga xamante ne moom moo di koñ yi, di ramasser ak yooyu. D'ailleurs sax am na benn projet boo xamante ne dañ ko bëgg a mettre en place, mu di gis ngeen oto mbalit bi, pimpon boobu muy def suba teel si di leen yee.
Yàgg na lay yàgg na metti sa bopp yow.
Piip léegi nag nee nañ wuu fekk yow yaa ngi sonn, bëgg nelaw njaay, bëgg grasse matinée rek mu naan piip.
Léegi lu ñu wax ci loolu?
Léegi nee nañ point boobu dañ koy remplacer par benn way. Donc loolu dañ ko bëgg a def en phase test pour xool si ça va marcher ou pas.
Cheikh Lo bi la ak Youssou Ndour.
Waaw.
Set.
Set.
Tegal ko. Réalisateur bi day ne ma xalaat pas bu mag, benn pas ancienne génération la ñuy indil tey muy réaliser, mais xamul ci génération web bi. Gisoo ñu wax ci marque ba pare, mu indi ñu tuuti marque bi, mais ah.
Pas bi ban génération la.
Ban génération la kii connecté nii?
Timit.
Mais voilà, ñi ngi doon wax ci musique gu set.
UCG, waaw.
Youssou Ndour ak Cheikh Lo yàgg na. Xam naa ne loolu mag nañu bare bare, surtout génération yii nii nekk ci réseaux sociaux yi.
Te c'est une chanson
waa UCG loolu lañ jël ne loolu moo fas yéene remplacer klaxon wu ñii di oto mbalit yi ci koñ bi.
klaxon yi,
Ñu ci bari nag doon nañ leen doon moowlu par amoon ay temps mu xewoon ah snap réseau boo xëyee suba dimanche rek, ku nekk day filmer wala déglu oto mbalit bi bu rombee rek nga filmer ko, daal di ne vraiment oto mbalit bi.
Wallaay.
Te pourtant lu ñuy jariñ la, bu mbalit bi baree ci koñ bi ñëpp kaas. Oto yi ñëw corné woo waa koñ bi. Mais léegi am nañ beneen style boo xamante ni voilà, évolution la, ñu bari di ko saluer. Bu affaire bi parewul jàll, ñu jàll ci beneen luy compte utile. Mercredi bu ne saa su ne ci émission bi dañu leen di proposer lii di compte utile. Hashtag bi yéen internautes yéen ñuy proposer, que ça soit mu nekk Facebook, Twitter, Instagram ba ci TikTok. Musique baa ngi nii, génération has
Place.
Voilà, mi ngi noonu waa UCG, chapeau, jaajëfal leen, lii baax na. Gis naa si internet yu bari di ko saluer ba nga koy defee.
Kon Ndiaye dootuñu woy.
Ah.
Oto mbalit nee na piip.
Mais jarul loolu léegi di bii baax na, bi moo gën a calme, boo déggee musique bi rek nga xam ne oto mbalit ñëw.
Dina la fecc ngay wàccee say pôle mbalit di pàkkar ñi.
Déjà présent, habitué ak loolu am na solo. Compte utile maa ngi ko doon wax léegi, je le disais tantôt, mooy compte yi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñu gis ni am na njariñ. Ñu ci bari di leen suivre ci ay conseils parfois ci domaine bu nekk nag. Tey ban compte lañ choisir?
Tey nag ñu ngi choisir le compte @MTMimmobilier, boo xamante ne benn compte la daf ñuy renseigner ci lépp li nga xamante ne moom moo lié ak wàllum terrain, suuf. Tu vois, maanaam li ñuy jënd wala loo xamante ne nii, par exemple soo bëggee sécuriser ce titre foncier, parce que dafa nekk problème boo xamante ne nii nit ñi en tout cas jël nañ ko bu baax. Ñu ne woon nag tey ñu proposer ko gars yi ci compte utile bi. Mais xam naa ne boobu élément pareegul, donc à la place dañ leen di proposer beneen compte utile boo xamante ne nii da leen di expliquer. Yenn saa yi da ngeen gis seen compte TikTok yi, da ngeen di gis yenn saa yi ñu daal di leen envoyer benn mail d'avertissement wala ñu jékki-jékki ñu bannir leen. Lu tax loolu? Kii moom dafay yeete ci li nga xamante ne ni moom mooy yooyu xeetu information, moo xam ci digital bi la wala sax motivation. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat.
Salaamaaleykum, tey dama leen bëggoon wax lan moo tax TikTok di bloqué yenn compte influenceurs yi. Temps yi gis nañ ni borom 300 000 abonnés yi, 100 000, am na ñoo xam ne sax ba ay 1 million abonnés la ñu amoon.
TikTok bloqué seen compte. Tey laa leen wax lan moo ko waral. La plupart fii Sénégal, boo commencé si wala nga commencé am yenn visibilité yi, entreprise yi wala yenn nit ñi dañ lay songu pour nga defaral leen ay publicité. Donc boo leen di defaral vidéo, da ngay jël seen numéro wala ñoom seen numéro ñoom nga bàyyi ko ci kaw vidéo bi. Donc loolu noonu bokk na lu TikTok di bañ, maanaam nga def vidéo, jël numéro téléphone bind ko ci kaw vidéo bi, wala description bi ngeen bind ci numéro de téléphone. Donc loolu moo tax ñi seen compte yi di am avertissement de compte wala ñu leen di bloqué à jamais, parce que dañ leen koy avertir, mais quand même doo leen xam lan moo ko waral, ngeen continuer di def la même chose.
Voilà, compte utile dañ leen di choisir saa su ne mercredi bu ci ne benn compte boo xam ne ñu ngi koy gis nii, c'est utile, intéressant ci li ñuy wax, li ñuy waxtaanee.
Kii moom mooy Bibocom. Bibocom digital. Donc moom, boo leen bëggee dem ci compte am, da leen di motiver chaque jour, surtout ndaw yi dinañ ko soxla. Mais aussi di leen expliquer lépp li nga xamante ne ça a trait ak marketing digital bi wala digital bi wala même li nga xamante ne moom moo xew ci réseaux sociaux yi. Donc boo leen si bëggee am, boo leen si bëggee jàng lu bëree, daal di leen dem ci compte boobu, ndax compte utile la.
Am na solo, loolu am na solo. Gis naa kii tamit muy kaas ci réseaux sociaux yi rek.
Kooku?
Artiste bi, seen waa ji dañ koy def temps yi yëpp ay image bi di ko partagé, Laay Jara.
Lay Jara yow.
Lu ko dal?
Je comprends pas quoi. Moom mooy borom je comprends pas quoi.
Dañ ko dóor pétition ko.
Waaw, wala moom mooy dóor pétition nit ñi, parce que instant bi moom li ko dal li moom xaw na doy waar, ndaxte moom mi ngi def benn alerte, nee na que il est victime d'un pirate, benn pirate boo xamante ne dafa bëggoon servir aussi image am pour faire chanter. Donc nee na nag ñu def attention, parce que yenn saa yi di nga bëgg a tontu nit ñëpp, mais yenn saa yi leneen moo la siy jural. Donc di alerter, moom mi ngi alerter déjà ne ñu def attention, parce que am na koo xamante ne ni dafa bëgg maanaam yàq image am.
De lui.
Waaw, il se fait passer pour lui. Mais en même temps dafa bëgg a yàq image am, parce que xam nga nit ki boo xasee ba am tur, lu yàq sa image dafa gaaw. Donc ñu daal di si bàyyi xel. D'ailleurs je pense que am na benn.
Mu wut ay kii community manager ñu commencé ko gérer comme que loolu.
Waaw, loolu kay fa lañ mujjee, mais xam nga rek yow yaa ma gën a xam internet. Foo fatt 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 dina am ñu essayer jaaree feneen.
Kenn mënul fatt fépp.
Déedéet, mënul fatt fépp.
Miin ngeen Laay Jara dafa am jafe-jafe ci ay compte am. Moom la mairie doon expliquer. Peut-être man dama comprendre que quelqu'un se passe pour lui. Mais demeewul noonu. Donc ay compte am yoo xamante ne dañ ko piraté, c'est ça?
Dañ ko piraté.
Ok, loolu bari na ñu muy dal. C'est juste à l'image de parce que moom mooy siiw, mais bari na ci ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi piraté seen ay compte wala leneen ak leneen. Saa su ne ñun ci émission bi dañ ci expliquer, waxtaan ceeg ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci nan lañ mën a def ba éviter yu ni mel. Waaye yii tamit baax na di alerter, surtout boo nekkee ku siiw koy alerter ñeneen ñi ngir yeneen utilisateurs yi ngir ñu gën a mën a comprendre wala ndax yëf yi Changement yi day gaaw, chaque jour affaire yi changé te vitesse bi dafa doy waar.
def attention.
Donc parfois ni mu lay échappé dafa doy waar. Donc ñuy def ndànk, prudence ci yëf yi am na solo. Léegi nag, balaa nga am bàyyi la rek nga jeexal, dama bëggoon wax la commentaire yi la internet yi wax, mais bàyyi ma bàyyi ba suba.
Subaa ba xam naa la bu subaa nga jàll si leneen, mais balaa ñoo tëj, Ndiaye, xanaa ñu remercier aussi ki nga xamante ne mooy Jili CSB, ah, pour loo yi nga xamante ne moom moo koy offrir fii gracieusement suñu tànnee kenn. Ci kaw loolu aussi mën ngeen ko am, yéen tàmm ngeen ko léegi fële ca cité Kër Gorgui wala Colobane. Ah, boo leen demee ngeen daal di jënd fa yoo xamante ne ni c'est certifié, parce que moom boutique la boo xamante ne lépp lu muy jaay Samsung la te c'est certifié, maanaam am na autorisation jaay ko te vrai yi lay jaay, du cere.
Jaajëf.
Waaw, donc
Miin ngeen ay boutique am, ma nga nekk rond point cité Kër Gorgui, Parcelles Assainies, Colobane, Gueule Tapée. Voilà, am na image yu fi bàyyi woon, mais damay bàyyi ba suba mairie choisir ci ñenn ñu yóbbu leen, yóbbu ko ci Jili. Am na image yu fi bàyyi woon ne dafa am bopp léopard bu ci nekk. Ñu ci bari gis naa léegi ñu commencé def di encercler image bi.
di ko
Am na ñu ko commencé gis. Wan leen ko réalisateur connecté. Léegi nekkatul génération bu yàgg bi, léegi yaa ngi ci nouvelle génération. Vieux Diouf, jaajëfal la, du yow, Youssou la. Comprendre naa, wan leen image bi. Voilà, lii yow yaa ngi gis tête boppu léopard bi. Xoolal bu baax, il faut nga am ay bët nag.
Gisuma de.
Gisoo?
Man kii laa fi gis. Lii du pante, xaw ma montagne la, xaw ma lu mu doon.
Mais mën nga zoomer.
Waaw, su ma demee naa ko xool.
Zoomer.
Su ma demee naa ko zoomer, parce que man neige laa fi gis ak non, du bàyyi ba ma dem.
Xoolal ci suufu neige bi, faut nga xool bu baax.
Njaay, bàyyi ba mu dem. Dinaa jël sama temps xool.
Continuer leen, continuer leen ci réagir, continuer leen ci commentaire. Image cachée duñ ko bàyyi, duñ koy bàyyi. Am na kenn tey ku ñu tey nag bu jafe la. Waaw, il faut nga xalaat bu baax.
Bii moom xanaa après téléphone la ñuy maye.
Wan leen image cachée bi.
Ñu xool bu baax, voilà, kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Continuer leen commentaire ci suñu hashtag bi Midi Plus, suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Ñu mayee ci cadeau yi téléphone portable yi. Gis naa internet yëpp ku ne demande ci téléphone yi laa bëgg. Effectivement mën na nekk. Gannaaw bu ñu leen ba ngeen joxee seen bonne réponse, ñu choisir leen, yóbbu leen ci jili CSB. Jaajëfal la, mën nga tàggatoo.
Waaw Ndiaye, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje demain incha Allah si le dernier numéro de la semaine, demain le jeudi, ah. Donc ci li xew ci biir internet bi, di si profiter di remercier ñi nga xamante ne ñëpp ils m'ont appelé pour prendre de mes nouvelles. Merci, vous êtes des anges, vous êtes les meilleurs.
May ngeen ko lu mu bëgg. Boo ko seet ko.
Bàyyi.
Jërëjëf la bëgg.
Et yow, attention, dafa neex, bàyyi ma.
Boo ko woowulee seet ko sax da lay mere ne lu tax.
Sa genre bi.
Parce que kii embouteillage ko, mais ñun ñëpp dëkk.
Sa genre bi, ah, ni waa télé bi romb ma, même Chérif nga xam te ne sama xuloo waala sax woom naa ma fait attention. Oh, sama xol tooy jour boobu.
Loolu bu ñu Chérif woowee day mel ni man maa la woo.
Chérif daa gàtt, yow nga njool, bàyyi loolu.
Ciao ciao, ana El Hadj ci ginnaaw. El Hadj, yaa ngi woon ci TikTok bi.
Maa ngi woon TikTok rek, di seetaan TikTok rek. Maa ngi ci TikTok bi rek doom.
El Hadj, noo gisee challenge bi, tàcc bi?
Non, top.
Ah.
Je l'ai fait grâce à toi.
Bah oui, et puis en plus, on a choisi le jour où tu as porté la très belle chemise que j'adore.
Mes chemises colorées.
Déggal loolu.
Mes chemises colorées.
Mais Tidiane mi ngi lay nuyu, ah, nee na merci.
Kan ci?
Tidiane.
Ah oui, ça c'est mon bébé.
Waaw, nee na merci.
C'est mon bébé.
Waaw.
Où est l'autre?
Quel autre?
Ah, son petit frère.
Papa.
Le petit là.
Aïe, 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 Xarit.
Le petit qui habite chez toi là. Le petit là, le petit Le petit Diouf là, ah.
Bàyyi sama papa ji ndaw ji, maam da lay mere de.
Tidjani, c'est mon bébé. Tidjani, c'est mon bébé. Adja si bu Bijou si, c'est mon bébé.
Waaw, yow daal ñooñu daal nga xaritool.
Mais ay Fat Kiné bu Mamadou Ndiaye ak ay ay Léa mu Alfek ñooñu daal nañu dem rek ak Boy Diouf mi nekk sa kër.
Ay waay. Ak la xàmmee nag, keroog ma koy won challenge, mu ne ma: "Maman, c'est tonton Pape Cheikh." Ma ne ko: "Oui, c'est tonton." Mu ne: "Il s'appelle Cheikh comme moi." Ma ne ko: "Oui."
C'est gentil. Bon ben merci à vous.
Merci À toi.
Merci beaucoup.
On vous retrouve demain.
Inch'Allah.
Inch'Allah.
Inch'Allah.